Fi may jeexalee nag mooy appel bi may def, def ko Sénégalais yépp, def ko aussi opposition bi. Bu njëkk bi mooy Sénégalais yi, mooy patriotes yi. Patriote du jël nit di ko teg ci kaw réewam. Patriote mooy ku jël réewam teg ko ci kaw nit, ci kaw ñépp. Moo tax képp ku bëgg sa réew, taxawaay bi nga war a am sa réew dafa war a mat. Suñu laalee presse bi, ñépp ñu nekk ci presse bi war nañoo taxaw. Suñu laalee justice, Conseil supérieur de la magistrature ak ñeneen ñépp dañu war a def communiqué, dañ ko war a condamner. Suñu laalee leneen ak leneen, comme nu ko marchand ambulant yi def bañ leen laalee ñoom it, te teguñu leen feneen, dugaluñu leen feneen, taxaw nañu wax ko. Kenn mënul fal nit ba pare di ko ragal. Donc ñu ngi wax un appel à tous les Sénégalais, di leen wax ne nag waruñoo ragal, parce que ñi fi nekk, ñi leen jàppale, ñaari catégorie la. Ñaar, benn bi mooy ñoo xamante ne dañoo bëgg seen réew, soo leen woowee ci rupture ñu jàppale la, waaye moomoo leen. Sénégal fii ñëpp rupture lañ bëgg, te loolu yàgg na. Président Abdoulaye Wade ba muy campagne, soo pii soo pii la doon wax. Sénégalais moo yàgg bëgg loo xam ne amagu ko ba léegi. Donc képp ku taxaw yoonu rupture, sénégalais yi jàppale nañ la. Waaye dafa am ñoo xamante dañ lay jàppale pas parce que yow la ñuy jàppale, parce que li nga leen woo moo tax. Soo leen wanee leneen, ñu war la ginnaaw. Ñooñu nag gëm naa ne ku si ne yaa ngi ibbi sa bët di xool. Ñun lu ñu war a wax, wax nañ ko. Ku si ne yaay xoolal sa bopp ba li la doy mu doy la wala mu ñàkk la doy. Ñeneen ñi dama leen tuddee fans club, mooy ñoo xam dañ ne lu mu wax baax na, lu mu def baax na, lu muy waaj a wax sax baax na, te lu mu wax dëgg la. Ñooñu nag dañoo ragal loo ñu bari, ndax dañoo nag féroce de, du ñëpp leen mën a dëkku de. Maanaam ñu bari ñoo xamante ne gis nañ réew bi ñu muy doxee, dañu croiser les bras parce que bëgguñu ku leen saaga. Dañuy saaga waate, dinañ tudd sa famille, dinañ la sosal, dinañ la kàccal, su occasion amee sax ñu taali sa kër. Donc ñooñu ñooy problème mu Sénégal fu mu toll nii. Ma wax leen ko, ñooñu ñoo tàcc woon Mélenchon. Nit ku toog di la wax jalooreem ci jàppale góor jigéen, jalooreem: man France maa def lii ci góor jigéen, man maa fexe ba ay góor di sëy góor, jigéen di sëy jigéen, ñu nekk maanaam sëy, maanaam mariage. Wax jalooreem ba jéeg daane lagul sax nga ne ko wooy. Xam nga ñooñu sont dangereux. Ñooñu ñoo ko tàccu Grand Théâtre ba muy taxaw naan journaliste yi lu ngeen waxoon waxaat leen ko xool. Ñooñu ñoo ko ne wëy, parce que ñooñu xamuñu luy séparation des pouvoirs. Ñooñu la bëgg a defal DPG, parce que loolu la miin. Miinul contradiction. Da leen doon woo wax ba pare dem yoonam. Man su ma woowee pare dama leen déglu. Loolu la miin. Du dem assemblée nu mu doon def ministre yi, député yi taxaw naan ko: monsieur le ministre, fan nga toll si lii, fan nga toll si lii, fan nga toll si lii? Du ko supporter, du ko supporter. Ñooñu di ko tàcc, nga xam ne lu mu wax ñu tàcc. Mu taxaw naan leen: man damaa jàng état, man ñun lépp xam nañ ko. Ñu naan wëy, est-ce que boroom xam-xam. Ñooñu la soxla. Soxlawul ay député yu koy poser question, soxlawul ay journalistes yu koy naan lii waxoon nga ko démb. Ñooñu dañu dangereux parce que VAR yëngalu leen. Seen waa ji waxoon na lii démb, tey lii la wax, yëngalu leen. Dañu naan moo tey. Ñooñu ñoo dangereux parce que ñooñu ñoo tere ñenn ñi ñu wax. Mooy tax da ngay gis plateau, ku toog plateau ne woy waaw dëgg la, waaye xam nga yaa ngi sóor gars yi, parce que da ngay wax ba pare jël sa téléphone di xool commentaire yi, gars yi ndax ñu ngi may saaga ou pas. Sénégalais xamuñu ko woon ñàkk courage de. Ñun suñu maam, histoire yi ñu wax ñun Ay jàmbaar lañu jàngal ne moo amoon ci réew mi. Loolu la ñu jàngaloon. Te wax sa xalaat nag du crime, wax li nga gëm du crime. Wala moo war a mën a tax nit ëpp la fulla ba mun laa intimider ba doo wax loo gëm? Ban crime nga commettre? Ñooñu ñoo lay naan suñ demee ba amatuñ pexe, ñu ne la nangul lu Yàlla dogal. Maanaam ñii lañ fi Yàlla teg, nangu ko. Ñoom dañoo fàtte ne Macky Sall Yàlla moo ko fi tegoon te ñu ngi ko doon xeex. Ablaye Wade Yàlla moo ko fi tegoon te ñi ñu ko doon opposé wu. Abdou Diouf Yàlla moo ko fi tegoon te ñu koy opposé wu. Ñooñu ñoon lay naan yow de toutes les façons da nga am haine, da nga jaloux. Parce que comprendre duñu, dama naan ñooñu ay moomin lañ. Xamuñu luy démocratie, xamuñu luy liberté d'opinion, xamuñu luy diversité, xamuñu ko. Ba combat di am contre Abdou Diouf, ma jox jàngal leen histoire ñoom. Abdoulaye Wade, Amath Dansokho, Bathily, Landing Savané, ñoom ñëpp ñu ngi nekkoon ci opposition bi. Mais ñi dañ doon woote côté bi, ñiy woote côté bi, kenn mësul woon wax l'opposition de l'opposition, mësul woon am. C'est la diversité. Les oppositions moo am. Ku si ne day joxe point de vue am, Sénégalais yi àtte. Ba ñuy xeex contre Wade, Idrissa Seck, Macky Sall, dañ doon attaqué suñu militants yi seen biir, dañ doon attaquante. Kenn mësul woon wax opposition de l'opposition. Ba ñuy xeex kii nii Macky Sall, tout au début, bu leen fàtte en 2007, 2017, bu leen fàtte ne ñoom defoon nañu seen liste bàyyi opposition bi, kenn waxu leen woon opposition de l'opposition. Mais c'est avec leur venue ñoom ñooy théoriser leur opposition de l'opposition. Donc loo amul tur, xamoo luy démocratie, xamoo luy diversité, xamoo la mooy liberté d'opinion. Li nga nàmp moom ngay gàll, maanaam haine bu nekk ci yow wala jalousie bu nekk ci yow moom ngay taf ñeneen ñi, foog na ne ñeneen ñi noonu lañ mel. Déedéet, on est juste dans une démocratie. Et une démocratie d'accorduma ak yow, c'est une bonne nouvelle. Une démocratie d'accorduma ak nu ngay doxalee, c'est une bonne nouvelle. Ñun on sera jamais des hypocrites. Donc taxawaay bii ñu am yàgg nañ ko am, te foog jee gëm naa ne ci loolu la ñuy dee, mooy lu ñu gëm moom la ñuy wax. Donc ñu ngi def appel à tout le monde, nañu taxaw, réew mi ñoo ko moom, réew mi ñoo ko moom, nañu am taxawaay bu mat sa contre pouvoir am ci réew mi. Montesquieu wax na ko, toute personne qui a le pouvoir est tentée d'en abuser. Le pouvoir fou rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou. Soo leen joxee nit pouvoir absolu, lu mu wax nga ne ko noonu la, yéen sax doo leen ko wax, waaye ñi koy wax wax nañ ko wax ba finalement mënatoo wax parce que bëggoo ñu saaga la, moom dina fonn ne moom moom réew mi te moomu réew mi. Donc ñu ngi woo ñëpp pour ñu am taxawaay boobu ku mu mënti doon. Beneen appel bu mujj bu may def, c'est appel à toute l'opposition. Man nekkuma ci ay système anti système, loolu naxe mbaay boobu foog naa ne gis ngeen ko. Ñetti nit yi njëkk a nommé, ñetti yi njëkk a nommé, ñaari.